إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna si. Ñoo ngi fii tey ci Touba Milano ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Fiera bu Malpensa bu Milano, tere nekk 13e édition bi. Xam naa ginnaaw bi ñu nuyoo bokk yi, ziyaare leen, di leen présenté sunu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dalal tey, muy Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. Ñu xam ko ci ku tasaare xam-xam, mu nekk ci organe di fa taxaw taxawaay bu am solo, muy rajo Xasida online ak télévision Touba Monde bi TV. Xam naa ni di waxaat rek bokk yi, di leen jaale sunu kilifa googu nga xam ne moom moo fi bàyyi ko, muy Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy Al Amin, nekkoon al xalifa al aam li taifa al tijaniya, doon taxaw taxawaay yu am solo, nekkoon ku bëgg bokk, nekkoon ku bëgg diine, di taxaw ay taxawaay yoo xam ne ay taxawaay yu am solo la. Mu nekkoon keno boo xam ne keno bu amoon solo la ci tariqa bi. Ñoo ngi koy jaale umma bi, di ko jaale mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo bokk ci ak tariqa tijaniya, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci alxadra malikiya. Di ñaan sunu borom dolli ko yërmande, sunu borom dolli ko njëggalam ci moom. Xam naa di dikkaat rek, sëñ Ibrahim, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, comme buñ nee bisu xasida, te xasida yi nekk loo xam ne lu yaatu la, waaye mu mel ne sëriñ bi dafa waxoon ni murit bi am na fu mu war a tàmbalee. Waxoon ne isabtada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Kon mu mel ni sëñ Ibrahim, fitna ji nga xam ne tey seetlu nañ ko ci ndaw yi, ñu sóobu ko ba wan gannaaw li nga xam ne moom lañu sëriñ bi digaloon, ana yan saafara lañ jàpp ni bu ci ndaw li tegoo mën naa saafaraw ba fëkk gi nga xamante ni lu ëpp ci ndawi jamono ji, mbir yi fëkk na leen ko, ñu nekk ci loo xam ne ñu ngi koy mbubboo ak di ko tuddoo naan sëriñ bi la, te ku ne xam ne ni sëriñ bi lu sore ak loolu la, sëñ Ibrahim.
Asbillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di jëtal nuyoo ak siyaar bi Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal itam suñ jëwriñ jooj nga xam ne moo fi jóge, muy Sëriñ Abdou Aziz Sy, yal na suñ borom dolli ay leeram. Sëñ waa daan ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la sant yow itam ci taxawaay bi nga xam ne waxtu wu ne yaa ngi koy amal ak itte ji nga xam ne am nga ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, rawante na ci média bi nga nekk muy Mafatihul Bichri, nga xam ne turu rek doy na ab tegtal. Mu mel ni noonu nga ko waxee, muy ndaw ñi ak mag ñi, ñun ñëpp dañoo diir jëm ci xasida yi. Mu mel ni xasida nag buñ ko waxee, suñ delloo ci bayit wi nga xam ne moom la sëriñ bi tënk, dafa mel ne ci biir bayit woo mën nañ cee dégg ne mbindam sëriñ bi lépp moom la nii boole mu door a tudd xasida, ngir lim wax ne hadayta bi aqdi wat tasawufi wal fiq iyaali bi zikri ma salaati wa bil madxi. Kon mel na ne sëriñ bi dafa wax ne jubal nga sama mbooloo, jubal nga ñi topp ci man, waaye nag sun borom mi ngi leen jubale ci xam-xamu tawxiid, tasawuf ak fiq. Mu door a indi nag li ñuy wax ak zikr ak madx ak salaat. Loolu nag dafay mel ni liñ ci war a mën a dégg mooy taaliba bi, ni nga ko waxee ci tàmbali bi, war naa mën a jàng xam-xamu tawxiid, war naa mën a jàng xam-xamu tasawuf, war naa mën a jàng xam-xam fiq. Te it loolu sëriñ bi dafa waxan ne maa leen warlool bind gi.
Kon moom mel na ni la ko waran def na ko, waaye ndax ñun li nu war muy jàng gi ñu ngi koy def? Te kenn ku ne xam ne ni ko waxee ci ni ko sëriñ bi leerale, bind na téere yoo xam ne suñ ci sukkandikoo mbooleem ñett yin wax ci tàmbali bi lépp mi ngi ci biir, muy lu mel ni tasawudu sixaar nga xam ne da ko tudde yóbbulam ndaw ñi, defaat tasawudu shibaan tudde ko yóbbulab waxambaane yi. Kon mel ni boo jógee ci état bu ndaw, état bu waxambaane moo ci topp. Kon mu mel ne diggante boobu nag day def diggante boo xam ne doomu aadama bi fi la war a profitoo, ci la war a góorgóorlu ba xam ci lu bari, ngir ñaari étape yooyu su rëccee nit ki rek la ca dasaat day daal di jafe. Waaye gis nañ ne bind na yeneen téere itam lu mel ni Maxaalixul Niiraan, Munawwiru Sudóor, Mulayinu Sudóor, Masaalikal Jinaan, Jawharu Nafis, Nahju Xadaal Xaaj, Mawaahibul Xudus, Saadu Sawi Taalim, Saadatu Tulaab ak mboolem téere yu bari yoo xam ne sëriñ bi bind na ko. Te ragal naa ne njàngale moom mu su fekkan ne jiitu na ci nun, ñu door cee teg nag li mu wax ne bi zikri maxsalaati wa bil matxi, mel na ne jafe-jafe yu bari yoo xam ne mi ngi am mën naa wàññi ko. Kon nag li may soññ sama bopp rek di ko soññaan ñëpp, ñu fexe ba ni ko sëriñ bi toftalee ñun itam ñu jéem koo doxale noonu. Kon suñu waa daan loolu doon tàmbalee waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, muy ubbee bu am solo. Waaye ci biir loolu nga wax ci xasida yi, bu ñu xoolee lu mel ne Nahju Qadaa il Haaj, ndax sëriñ bi mi ngi wax ni nekk na ci ay jikko ak ay teggin yoo xam ne képp koo xam ne jaar nga ci dana la wommat jëmale ci ak jub. Fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi. Ba tey waxaat ne fiihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu zu iraada. Wane kon ni ak jub ak jariñe ci nit ki nga xamante ni yokkutut ba noppi am pas-pas. Mu ne mu dem sax bay wax ni maanaam ki nga xam ne àgg na ci mustawa ba gën a kawe ak ci ki nga xam ne amagul benn mustawa mën nañoo jariñoo ci njariñ li nga xam ne def na ko ci naxju boobu. Kon ndax tey lii ñuy jàmbat ci ndaw ñi naan dañoo ñàkk kersa, dañoo amut teggin, ndax lii ñu sëriñ bi indil tey jotul tey kilifa yi nag am ci ay taxawaay ba ñu dugal ko ci sunu enseignement ngir mën cee tabax sunuy ndaw?
Jërëjëf suñu waa daan, laaj nga laaj bu am solo, waaye jàpp naa ne loolu farata la, farata la joo xam ne bii su fekkee ne bëgg nañ saafara jafe-jafe yi nga xam ne mën na ne ñëpp ñu ngi koy dund, rawatina ndaw ñi, faw ñu dugal njàngaleem sëriñ bi ci biir mboolem barabu jàngukaay yi, rawante ne naxju bi ni nga ko waxee. Ndax sëñ waa daan boo seetloo ci biir naxju sëriñ bi dafa wax ne mag ñi ci boppam ñoo ñëw ci sëriñ bi sàkk ci moom mu bindal leen téere boo xam ne bi dafay làmboo ay teggin. Xam nga ki nga xam ne dafa yaroo ci kippaar ak sëriñ bi, sëriñ bi di ko digal muy def, te ñaar sax duñ def lu leen di tere, waaye wëlbati ko nag doyloowun loolu, ñëwaat ci sëriñ bi nag sàkkuwaat ci ñoom ci sëriñ bi mu bindal leen téere boo xam ne bii dina làmboo ay teggin. Kon jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne nag xëy na gisuñu sëriñ bi, tey bari na ci yoo xam ne gisuñu ku gis sëriñ bi. Kon jagal naa ne gannaaw ñi yaroo ci kippaar ak sëriñ bi ñoo dem ci sëriñ bi sàkku ci moom mu bindal leen ab téere, kon rawante ñun ñi nga xam ne dinoo ñëw ci ginnaaw sëriñ bi. Te noonu ko waxee ci tàmbali ci bayit yi, sëriñ bi ne fiihi mil irshad, maanaam li ñuy wax ak njub, nga xam ne ni ko Sëriñ Muntaxa wax de, njub ci la lépp nekk. Kon mi ngi ci biir téere bi. Aadab yi teg soxla yi liñ soxla ci ay teggin itam sëriñ bi lëm na ko ci biir téere bi. Te am na ci bayit woo xam ne bu fekk ni ñun ñëpp ñu ngi koy dund, bayit woowu rek daa doy sëkk. Mooy fi muy waxa ne ki la mag na nga ko jox cëram mag, na nga ko warmal. Ki nga xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm te xam ne dangaa xam lu mu xamut. Ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp. Ragal naa ne ñetti étape yooyu kenn mënu cee mucc. Nit ki da nga koy mag wala bay laa mu mag la wala ngeen maas. Ñett yooyu nag ragal naa ne bu fekkee ne kenn ku nekk ci nun Yaa ngi koy jëfandikoo, dina doy sëkk ay teggin. Ci biir itam am na ci foo xam ne Serigne Saliou mas na koy leeral, yal na ko Yàlla fay, muy wax ne sëriñ bi dafa wax ne li ñuy wax ay teggin, soo koy sàkku da ngay jàpp ne lu la waral la nga di ko def, waaye sax jarul nga di ci wut ay àndandoo. Xam nga wax na ko ci biir téere bi. Ci biir itam mi ngi ciy leeral def xamle ne képp ku ñëw ci yow di sàkku dara, su fekkee man nga ko, bu ko gànt, ngir lool soo ko defee sun borom moo lay teral. Di saako tukkaramu wa in samixta man yakun akbara minka. Muy beneen bayit boo xam ne da jox ne ki la mag su ñëwee du sàkku ci yow dara itam, faqdiluhu tilkal xaaja lillaahi tilkal xaaja, maanaam li nga koy defal nee na nga ko def ngir jëmmi Yàlla, lillaahi tilkal xaaja. Kon looloot mën nañ cee dégg ne dimbalente ci suñ biir bam sëriñ bi indi na ko ci biir Naxju, muy njàngale yoo xam ne bu fekkee ne mag ñi ak ndaw ñi ñëpp diñ cee tënku, lu bari dina saafaru. Am na ci beneen bayit boo xam ne itam mi ngi ciy wax ne na nga jàpp ne yow koo gis yaa ko war a màggal, te yow kenn warulaa màggal. Xam nga loolu su doomu aadama boo jikko woon noonu rek jàpp ne koo gis rek yow kii moom a gën te yow gënoo kenn, xam nga daal ko sëñ bi moom loolu day jikko yoo xam ne fekk na nax ji bi diñ koy xañ na ñëpp déggundoo arab sax ba man ko, waaye jàpp naa sax am na nu mu doon dem, mën nañ ko gën a leer ci wolof noo xam ne bi xale bi dina jikko yi nga soxla yëpp dina daje ci moom, ndax jikko mooy lépp, teggin itam mooy lépp. Ndax dégg naa sëriñ bi daan wax ne tubaab bi am nan ay yar, am nan ab yar, waaye amuñuy teggin. Mu ne li tax mu ne am nan yar mooy bu seen kilifa ñëwoon tey dugg ci barab bi, ñoom ñëpp dañuy jóg taxaw màggal ko, waaye nag bu waxee luñ jubawut ak moom dañ koy wedd ca sa sens. Te teggin baat bi daa firi bopp, mooy teggin. Teggin mooy li nga bëgg a wax di nga ko teggi ba wax li nga bëgg a wax, ki ngay wax xam ko te doo jaar ci digg ba. Kon loolu mooy teggin. Teggin yooyu nag nga xam ne moom lañ xamee ne yoonu murit, nga xam ne du am suñ waxi bopp, suñ jëfi bopp, suñ xooleenu bopp, suñ colog bopp, suñ toogeenu bopp. Kon loolu lépp nag yaakaar naa ne jot na nu jàngataat ko, kenn ku nekk ci nun jël ci la say sa wàll. Kon daal ragal naa ne comme ni nga ko waxee ci nax ji bi moom bari na bari goo xam ne bi bayit wu ci ne rek soo ko indee di nga ci mën a jànge lu bari. Kon daal ci gàttal jot na sun ndaw ñi ñu jàngal leen njàngaleem sëriñ bi, jàngal leen melokaanu sëriñ bi, jàngal leen jikkoy sëriñ bi. Ragal naa ne loolu su aman rek loolu dëgg-dëgg daal mooy tax lii wax njàng. Ndax am na ci beneen bay sëriñ bi wax ne ki nga xam ne day jàng te amut ak ragal Yàlla, ne na moom duñ ko jàppee borom xam-xam, donte sax jeexal na fànn yëpp. Kon nun li ñuy jàpp suñu borom xam-xam ci nun, nga xam ne sax ñaare tey lu mel ni Sénégal bu ñuy lim maanaam ñi jàngut fi mu gën a baree dañuy wax ne région Diourbel la. Kon li ñu jàpp ne moom mooy am njàng mooy français, waaye ñoom jàpp na ne ki jàng arab wala ki jàng alxuraan duñ ko limaale. Waaye jàpp naa bu fekk ne taux boobu diñ ko doon dugal ci ñuy jàng, duñ wax ne ñi jàngut ñi ci ëpp région Diourbel la ne. Kon ñoom li ñu jàppe am njàng ak li am njàng jàpp naa ne soree na.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahim, loolu lu am solo la, surtout li nga wax sax ci wàllu teggin, ndax sëriñ bi ci boppam wax na ni fa kasratul ilmi bi gayril adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Kon mu mel ne teggin lu ama am solo la, ndax nëhju li tax ma wax ni la ndax jotul tey sax ñu imposer état bi, kilifa yi xamal ko ne ko nëhju dañ ko war a boole ci enseignement bi ngir mën a tabax sunuy ndaw. Ndax sëriñ bi da cee wax ay wax yu yéeme. Xola fi muy waxe naan wa huwa allazi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubhan nasabi. Maanaam comme li nga wax ci arab la, mais jàpp naa ne war nañ ko mën a tarjama ci ay luxaat yu wuute yoo xam ne ñëpp dañ ci jariñu. Kon sëñ Ibrahima, buñ ñëwaatee ci bis yi nga xam ne moom la ñuy organiser muy bisu xasida, Mu mel ne phénomène la boo xam ne ñun ñëpp nemmi ko nañ ko, ni mu xewee fii ci Europe noonu la xewee ca Sénégal. Waaye mu mel ne buñ ko dee jàngat dinañ ci gis ay sew-sew. Sëñ Ibrahim, ndax xitaab yi nga xam ne war nañ koo jox bokk yi nga xam ne ñoo fiy ñëw ñu di ko yóbbuloo, ndax nag xitaab yooyu nag kilifa yi ñu ngi koy def? Loolu tam lu mat a bàyyi xel, ndax ku fi ñëw rek war nga mën a am yóbbal. Waaye dafa mel ne xitaab yi dëgg-dëgg boo ko day jàngat te di ko seetlu, day mel ne kilifa yi xamuñu fi tolluwaayu jamono wala liy xew ci jamono ji xamuñu ko. Kon yan xitaab tey la kilifa yi war a taxaw di ko wàqanteeg mbokki taalibe yi ba képp ku fi jóge mën a am ab yóbbal boo yóbbaale ba déwén?
Waaw, loolu dafay tënkuwaat rek ci liñ doon leeral ci tàmbali bi, muy barab yi mel nii bu nu fi dajee war na noo mën a fàttalente ci suñ biir. Fàttalente ko ci suñ biir nag day mel ni bayit bi ñu doon jàng léegi te sëriñ bi tënk ci li jëm ci wane pas-pas doomu aadama moo war a jiitu ci nit. Njëriñal pas-pas itam sëriñ bi wax na ko, ndax dafa wax ne nafal aqaidi xuróojul xal bi min kulli kufrin mu'minan bir rabbi. Ne na pas-pas bu baax li muy waral ci nit day tax jullit bi xolam set wecc ci lépp loo xam ne day waral ak wedd Yàlla. Te it dafay nekk jullit bu set wecc boo xam ne bii suñu borom rek koy ñoro. Te gannaaw sëriñ bi dafa wax ne moom yeesal li fi sallallahu alayhi wa sallam indi woon moo ko tax a jóg. Kon nun war noo mën a xam itam kin topp li itteem, ndax moom li wax ne buy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam day sax ci di ko liggéeyal, waaye nag ax di mu bi Mustafa la wax, day seet lim bëgg ku ko ca liggéeyal mu di ko ca liggéeyal, waaye moom du xool lim bëgg mu liggéey ko. Ñu bari ci nun nag liñ sëriñ bi digal ñaare day mel ni dañ cay doxe suñ sago, waaye li nga xam ne ñoo ko tànnal suñu bopp day mel ni moom la ñu jox gën a jox gëdd. Masalan da ngay gis koo xam ne day organiser ak cant, dem ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg a sant. Xam nga loolu yaa ko sàkku sa bopp, mu ne may naa la ci ndigal. Loolu mooy al izn, mooy li sun borom waxan saxaaba yi bin ñëwee ci moom ne ko dinni fitnaal te bëgg fayu. Bi sun borom di wàcc Alxuraan def na usina lahum, may na leen ci digal. Xam nga loolu bokkut ak sëriñ bi moom a digal. Waaye nag lu mel ni màggal nga xam ne sëriñ bi mënu ko digalal boppam, loolu mooy al amr, loolu mooy julli. Xam nga sun borom bi mu digale julli dana ko wa'mur ahlak, waaw, kon loolu mooy amru. Kon liñ sëñ bi digalal boppam nag ñaara day mel ni nan cay doxe day yeex, waaye liñ dem nag sàkku ci sëñ bi day mel ni moom lañ jox gën a jox gëdd. Kon lii sëriñ bi bindal boppam nag nu ju ci sukkandiku day gën a wóor ci dégg naag foog naag xalaat naa, ndax sëriñ bi amutoon jot. Kon jàpp naa ne lu mu bind rek ñor na ko. Kon loolu mu wax ci aqaayid jàpp naa ne sëñ waa daan lu jar a bàyyi xel la. Bu ñëwee ci fiq dafa wax ne nafuhu silaahu sa'yi fii saahirin bila xata wa xayi. Nee na njariñal fiq mooy dafay sellal doxok nit ki, maanaam ki bëgg a dem ci Yàlla, su fiq bi muy jàng moo koy won yoon wu sell ak jëf ju rafet, te it musal ko ci lépp loo xam ne pakk la, mooy ñoom tey xata yi, da koy musal itam ci ak bew, tey dafay rafetal saayiram, rafetal baatinam. Xam nga suñ delloo ci mbindam sëriñ bi am na fu mu wax ne lii jàmmi lan na zaahiri wa baatini bi taahiri. Loolu mën ci dégg ne saayir day rafet waaye baatin day làbb. Sëriñ bi nag daa boole woon ñaar yëpp, soo ko gisee rek daw jëm ci moom, soo ñëwee ci kippaaram doo fa bëgg a tey jóg. Kon melokaanu saayiram moo lay xëcc, waaye nag jikkoy boppam moo lay bàyyi fi moom. Kon nag day mel ni boole ñaar yëpp lu am solo, ndax sëriñ bi ñaar yëpp la ñaan, lii jàmmi la na zaahiri wa baatini bi taahiri. Kon saayir moom day rafet, baatin nag day laab.
Kon mel na ni ba tey bu dee ihsaan muy ci xab bu njëkk ba da wax ne barakatul ihsaan islaahul jam'i bihi yafuusu bil xubooli muti. Ne ihsaan li muy waral ci ak doomu aadama day waral nga am ak tuufu ci li ngay jëf, day war itam sag topp sun borom nangu ko, maanaam say jaamu Yàlla sun borom nangu ko. Kon soo boolee ñett yooyu da ngay gis ne li sëñ wax ne xayru fiaali ma uddima waqa fi sunnatil muxtaari xiina ma yaqa. Nee na jëf ji suñu borom jàpp jëf ju baax mooy jëf ji nga xam ne ki ko doon jëf da koo sukkandiku ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Mu ne yaqbalu rabbana fiaalan uxisat minha wa in lam takun minha nubisat. Xam nga baanu nubisat la jëfandikoo, mooy su fekkee ne jaare nga ko ci ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee suñu borom da koy nungu. Waaye képp koo xam ne nag yaa ngi jëf te jaarale ko foofu day mel ni luñ coppate ci barab rek daal koy sànni. Loolu nag yal nañ ci Yàlla musal, kenn ku nekk ci noonu war na koy bàyyi xel. Moo tax mu ne wasaaxil ihsaan bit tasawuf fa huwa lasi bi xayrin ikmalin yafi. Kon daal sëñ waa daan
Ndax da ngay xam ne des na. Kon taxawaay bi nga xamante ni tam ndaw ñi war nañ koo taxaw nag ci fonk nag njàng.
Soo am na ji bu bi xëy suba ba ngoon te jàng Alxuraan, waaye wax ne gën ngaa ne ñetti isib war nga ko mën a jàng ci bis. Soo demoon ba xat sax ba mënoo jàng Alxuraan, yëkkati kaamil bi rek jàkkaarloo ak moom xool ko rek tegaat ko. Fi mu ne loolu sax borom xam-xam yi dañ koy digle. Kon Alxuraan daa bokk ci lin sëriñ bi digal ñi di ko jàng. Wax ne képp koo xam ne bi am murit nga, digal naa la nga di ko jàng. Te soo seetloo ne fi mu ne sëñ waa daan bu fekkee yaa ngi am ak seetlu sëriñ bi, maanaam mbindam li muy wax ne Alxuraan moo ko may moo ëpp li muy wax ne sallallahu alayhi wasallam moo ko may. Ndax lu mel ne sallallahu alayhi wasallam moom li ëpp ci lu mu koy tudd. Seetluwaat bayit yooyu bu baax nag. Waaw, su ko defee xaj ne li ma doon li may junju di ko xam. Ndax Alxuraan ni ko sëñ Ablaat leera woon dafa doy sëkk rek wane ne lim ci am néew na ku ko ci am. Ndax dane nit bind na ab kaamir ñëw teg ko jox ko sëriñ bi. Neen bi ko sëriñ bi nungoo ak ñaar loo xam da ko ne fa farixan kasartum di ci sóoratu Baqara rek nga fàttee sàdda. Nee na wala esem ba nu ubbee téere ba sàdd googu rek moo ca manqué. Kon loolu ci nin ko mën a dégg ci bu gaaw rek day mel ni kon mbooloo moom bàyyeen cim néeg nga ñëwaat ubbi néeg bi rek kenn ku nekk ñëw jox la loxo. Kon ku ñëwut di nga xam ne diw moo ñëwut. Kon day mel ne ni ñëpp jébbale seen bopp sëriñ bi ni ko araf yëpp jébbale boppam. Waaw, ndax xam nga diggante boobu dafa gaaw, ñu jox la kaamil rek nga mën a xam na sàdd benn sàdd ak sàdd ni mu mel ci mbind. Bu doon aw araf la wax, waaye nag sàdd la wax ba noppi nga mën a xam ne manqué na. Kon loolu war nañ ci mën jàng ne Alxuraan fi ko sëriñ bi tegan néew na ko fa teg. Te it wax na ne loo ko masaa jox day wax tegal foofu, waaye Alxuraan rek moom la daa nungul boppam. Kon ñu fonkaat ko comme ni nga ko waxee woon. Ak seetlu ci ne ñaari kii jàng Alxuraan ñaari di jàng xasaayit mooy ëpp ak dal. Te bari na itam xëy na yu ñuy wax yoo xam ne ñaari boo dee boole ñaari day mel ni mën na la.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, comme niñ ko doon waxee ci suba ba léegi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñuy amal fii, ni ngeen ko gisee ci suba ba léegi ngeen ñuy topp ci mboolem jotaay yi nga xam ne ñu ko fi amal. Di sant bu baax Sëriñ Ibrahima Ndiaye ci jotaay bi nga xam ne moom nga doon seq léegi nii ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Wadane Diop ci yaatal bu am solo bi nga xam ne indi ngeen ko ci ak leeral yi ak itam orientation yi nga xam ne joxe ngeen ko ngir liggéey bi war a màcc jëm foofu. Ba tey it kon Mbokk yi, ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di sunu waajur, mu di Serigne Ousmane Mbaye, moom itam di kenn ci ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk bi, di kenn itam ci waa daayira bu Touba Milano, yàgg a taxaw itam mboolem xale yi, tout tànk yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xasida yi, di yëngu ci mboolem liggéey yi nga xam ne ñoo nekk ci kër Serigne Touba gi. Kon xam naa moom it dañ koy bàyyi rek mu daal di indi yéeneem ci bis bi, wane itam li nga xam ne moo ci taxawaay gis-gisam. Kon xam naa Serigne Ousmane, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu, waaye di nuyu ñi ma bokkal jataay bi, di kontaan lool tey ci bi nu bokkee jataay bi, man ak yow ak sëñ Ibrahima Ndiaye. Ndax wax ba mul seere manees na ko miim, waaye wax bii am na seere. Doomi soxna yépp tey ñu ngi ci Italie, Amérique, Espagne, France, ñoom ñëpp. Ku fi ñëw 8 heures lañ ko door ba 8 heures ci ëllëg dimanche lañ koy def at mu jot. Tey ñu ngi koy defee fan? Touba Milan. Di ko defee ci dëkk boo xam ne nag fii la sëñ Mourtala wàccoon, fii la sëñ Modou Bousso Dieng wàccoon, fii la waa kër sëñ Bamba yëpp wàccoon, fii la kër sëñ Bamba jëkk, muy Touba Milan. Nu ànd ci nag ak ndaw ñoo xam ni ndaw ñu xarañ ci liggéey bi lañu, waaye ndaw ñu sawar ci liggéey bi lañu, waaye ndaw ñu joxe seen bopp ba mu jeex ci liggéey bi lañu. Muy liggéey ban? Muy jëmmal xaside yi. Bëgguñu dara, digluwuñu dara, dégguñu dara lu dul xaside yi. Ku dikk fii tey, Norvège ñu ngi fii, Gabon ñu ngi fii. Lu tax li wër Italie lépp teew nañ fi tey? Ndax xam ni lii dëgg la. Sëñ Bamba rekk a fi teew tey. Waaye Ibrahima Ndiaye, loolu nga leeral war na la, ndax bu lislaam doon am bis tey, kenn du fàtte làmbaay, te ñooñee ñoo la meññ. Moustapha Jaxate nekk fii, ngeen xam ni ñetti xalifa toog nañ ci kër sëñ Bamba. Defe naa Jaxate mooy seen maam. Kon bu ngeen toogee fii di leeral xasida sëñ Bamba yi, xale yépp topp ci seen gannaaw, wàcc ngeen. Doomi soxna yépp a ngi fi. Cheikh Modou Moussa Mbacké moo jiite, di imaamu raati bu Milan.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى ترى